Téléspectateur Kéwoulo TV, Kéwoulo Info, tey ñu ñëwaat ak yéen rek ci lu jëm ci investigation, comme nuñ ko tàmm di ko def rek, investigation bu approfondie. Tey nag yéen ñëpp, presse bi, lu mu yeewoo rek ñëpp xam nañ ko, mooy rendez-vous Barthélémy Dias boo xamante ne war nañoo wuyu si fii di palais de justice ba. Mais nag Barthélémy Dias mi ngi ci yoon bi ba léegi yeggagul la. Te gis ngeen atroupe kii yu fi nekk, regroupement homme de tenue yi, yoon bi yombul benn yoon. Te moom fu mu nekk nii dañ ko jàpp côté bee, ndaxte dañ ko ne dafa war a am yoon buñ ko digal, te moom ba léegi moom nee ne moom fu mu bëgg a aw foofu lay aw. Donc ci xëccoo boobu yoon baa ngi noonu, dafa xaw a yéex ba léegi Barthélémy Dias yeggagul ci palais de justice. Mais lu wóor te wóor ne procès bi dañ ko renvoyé jusqu'au 1er décembre prochain. Mais teew rek dañ fiy toog xaar rek lan moo waral renvoi procès boobu, ndax dañoo bëgg a xaar Barthélémy Dias ba mu yegg si fii, ñu mun a xam gën leen tettal loo xamante ne xew na fii, ndax le 1er décembre prochain jotagul. Waaye lépp lu xew rek ak lu war a renvoi bi dinañ leen ko dettal ci Kéwoulo TV ak Kéwoulo Info. Ngeen xaar tuuti rek, lépp dina fi reer bu ci kaname.
Sama taxawaay daal di koy jàppale, parce que nit ki tamit du nekkee ci dëgg da nga koy jàppale. Barth institution la nekk, ñu fekk ko fa. Légitime défense la def, la aar Macky Sall la aar ñëpp ca palais ba, moo aar Barthélémy Dias. Tey ku bëggoon a affoncer palais ba, da nga gisanteeg ku dul Macky Sall doog a jot ci Macky Sall. Kon Barthélémy Dias bu ñëwee bëgg koo assassiner, dina def tout le moyen pour génn ci lool. Loolu dong la def, légitime défense la def, tooñul kenn, dañ koo fekk si. Bëgg dëgg ak bëgg jub moo tax mu ne woon sax nañ ko attewaat, ndax Macky Sall ci boppam mi président moo ñëwoon confirmer loolu. Bi mu génnee mu nommé ko, defal ko li nga xamante ni mooy témoignage boo xamante ni tey wuute na ak lii mu def. C'est du purement politique. Xam na ne Dakar ñàkk nañ ko ba pare. Ku mbër nag bu xasee bay daanu, lu nekk lay jàppandikoo. Guy buy daanu, buy sax kenn du ko yëg, waaye buy daanu ñëpp a koy yëg. Dañoo bëgg a daanu, moo tax lu nekk ñi ngi koy def. Lii lépp du dara, seeni affaire rek la ñuy def. Daanu nan ba pare. Waaw, lamb ji jeex na ba pare, daanu nan, dañ leen di daan, loolu lan xam. Bu ñëwee nekk candidat, ñu doog a ñëw ne dañ koy indil beneen projet boo xam ne ça fait 10 ans. Loolu kay c'est du purement politique.
Ñëwoon tey ci procès Barth bi pour xeex injustice bu nekk ci dëkk bi, parce que gis nañ ni le gars là, président Macky Sall, nekk fi di traquer ay opposant la fi nekkee, rien que pour bañ am adversaire politique. Trop nag c'est trop. Li fi xewoon événement de mars, dafa foog ne gars yi dañ koy ba léegi ñu fi nekkoon événement de mars ñoo fi nekkaat. Su fi def lu dul yoon, gars yi dañuy wàccaat si tali bi pare pour raag ak moom. Na teg affaire yi dans les règles de l'art. Barthélémy Dias dañ ko bëgg a jaay doole parce que légitime défense sa woote. Légitime défense, ku ñëw sa kër wala sa kii bëgg laa rey, nga war nga rey ko. Légitime défense sa woote, na teg dëkk bi ci yoon, teg ko ci démocratie ba nu mu ko jëlee woon ci réew mi en 2012 dans les règles de l'art, ñu teg ko ci élection yu libre et transparent. Wa ilaa su ko munut, gars yi delloo bumba ca boy boy ga. Te bii paa nag dootuñu déglu kenn, muy kilifa diine, amul keneen ko ñuy déglu. Dañuy taxaw wàcc ak moom, raag ak moom, mu abal ñu réew mi, parce que trop c'est trop. Loolu laa mën lu may wax. Dañoo ñëwoon tey ci procès Barth bi pour xeex injustice bu nekk ci dëkk bi, parce que gis nañ ni le gars là, président Macky Sall, nekk fi di traquer ay opposant la fi nekkee, rien que pour bañ am adversaire politique. Trop nag c'est trop. Li fi xewoon événement de mars, dafa foog ne gars yi dañ koy ba léegi ñu fi nekkoon événement de mars ñoo fi nekkaat. Su fi def lu dul yoon, gars yi dañuy wàccaat si tali bi pare pour raag ak moom. Na teg affaire yi dans les règles de l'art. Barthélémy Dias dañ ko bëgg a jaay doole parce que légitime défense sa woote. Légitime défense, ku ñëw sa kër wala sa kii bëgg laa rey, nga war nga rey ko. Légitime défense sa woote, na teg dëkk bi ci yoon, teg ko ci démocratie ba nu mu ko jëlee woon ci réew mi en 2012 dans les règles de l'art, ñu teg ko ci élection yu libre et transparent. Wa ilaa su ko munut, gars yi delloo bumba ca boy boy ga. Te bii paa nag dootuñu déglu kenn, muy kilifa diine, amul keneen ko ñuy déglu. Dañuy taxaw wàcc ak moom, raag ak moom, mu abal ñu réew mi, parce que trop c'est trop.
Maa ngi tudd Boubacar Camara. Damaa ñëwoon fii ànd ak suma copain pour ñëw soutenir le futur maire Barthélémy Dias, ndax moom mooy futur maire bi nag. Ñoom lu ñuy bañ mu nekk maire, moom mooy futur maire bi par la force, mu neex leen mu naqari leen. Man maa ngi jóge Caaro yi, 6 heures du matin laa yeewu, jël nekk si oto yi di kërëng kërëng ba yegg si fii. Ñu ñëw ba fii, ñu ne naa ay renvoyé ak dugg na fii, génn fi. Ñoom xam nañ ne buñ ko renvoyé toon, lu xewoon mooy xewaat. Ñoom xam nañ ko bu baax, lu xewoon mooy xewaat.
Laqal nit ñi. Macky Sall dafa war a xam ne président la, waaye kër dëkk bu amul opposant amul sens. Na bàyyi nit ñi, xale yi ndaw yi jël seen sens tamit. Pour lan lii tëj nit ñi, ñu mel ni ñu nekk prison? Ah yow booy renvoyé kañ nga da nga wax nit ñi, nit ki au moins nga bind ko lettre sax, wax ko ne carrément ne ko yow da ngay, waaye loo xam ne yow départ nga ba jóge sa kër, ñu ne yow dañ ko renvoyé. Macky Sall nañu may jàmm, may ñu salaam tam, ñu firi tamit, dëgg neexul.
Xam nga wax ji la soxna si.
Macky Sall moo bëggut a dem élection. Te gi nga fii fi réew mi, Macky Sall moomu ko. Balaa may dee ñu naan nguur dafa am doole, mais doole ji c'est le peuple. Na nit ñi génn xam ne Macky Sall dañ koo dénk réew mi, mais ñeewuñu ko yow yaa ko moom, muy buum di buum mi. Xam nga baadoo la, kenn du ko ne yow yaa moom jàng yi, danga naan ko ci nga bokk. Nga Macky Sall, sénégalais yëpp ñoo suur ci moom. Ñi topp ci ginnaawam ñëpp di wax seen propre intérêt moo tax ñu topp ci ginnaawam, ndax parce que xam nañ ne bés bu fi jógee ñoom ñu torox. Bés bu fi jógee ñoom ñooñu, bés bu nguuru Macky Sall daanoo, ñoom ñëpp ñu torox. Suñu milliards yi ñu jël ñoom ñëpp sàcc def ci seeni compte. Pendant ce temps baadoolo yaa ngi nekk di dee, di xiif, di souffrir. Ñii bu ñu jëlul lee seen alal, ñii jël nañ seen suuf. Rongañu baadoolo yi mooy siim ce, rongañu buur yi, baadoolo yi mooy seen cere buur yi. Pour lan? Le président Ousmane Sonko moo ñu tooñ, mooy suñu président bi nga xam ne moom la ñu bëgg suñu biir xol. Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne moom la ñu bëgg ñun suñu biir xol. Moo ñu tooñ nag, parce que gis nga émeute yi passé, le 3 mars bi passé, moom moo tax nit ñi bàyyi ko, mais dañ ko naroon a déloger ji ca palais ba. Macky Sall du borom xol bu baax, yoru du. Dama naan man est-ce que jullit la? Damay naan est-ce que jullit la? Amul yërmande ci sénégalais yi, bëggul Sénégal te bëggut a dem élection. Te fii nag ala kulli àll day dem élection.
Renvoi procès bi.
Ah,
Renvoi procès bi luñ def.
Yebaate la, parce que gis nga mënuñoo convoqué ku toll ni Barthélémy Dias, kilifa gu toll ni Barthélémy Dias, sénégalais yëpp bëgg ko. Yaa ngi dégg, ñu am vision bu gën bu bi le président Macky Sall la am. Ah, léegi nag xam nañ ne tey jii bu posé woo candidat dina leen gagné. Ñu ne nag léegi dañ koy arrêté. Lii ban date la woon? Kañ lañ ko waroon a woo ci lii? Pourquoi ñu bàyyi ba tey ñu doog koo woo? Man bu ma doon moom, li président Ousmane Sonko wax, bu ma doon moom du ma dem wuyu ji, du ma dem wuyu ji. Nga bàyyi ba tey dernier moment nga ne annulé nañ ko, sans autant nga ne ki nga convoqué dañoo annulé sax. Lan moo tax waxuñu ko depuis démb? Dañu yeb sénégalais yi, mais sénégalais yi nag ñoom ñoo war a jël seeni responsabilité en main, génn xeex lii. Du président Ousmane Sonko kese wala Barthélémy kese wala Khalifa Sall kese, ñoom ñëpp ñoo war a génn, sénégalais yëpp ñoo war a jóg. Fatou Thiombane la.